والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di fàttaliwante ak yéen kàddu yu gàtt ci mbiru Arafa gi nga xam ne moom lañ jublu si. Arafa nag ab barab la bu nekk ca Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko lool ba ne alxajju Arafa, aj mooy Arafa, ndax la cay wàcc ci ay yiw ak ay ngëneel ci bis boobu moom Arafa. Wax nañ ne seytaane bu Arafa jotee dafay jooy di rëccu, di jël suuf di sànni ci boppam, naan torox naa, at mi yëpp maa ngi doon jéem pour réeral leen, maa ngi doon jéem pour sànq leen, fexe naa bañ def bakkaar yi dul jeex, benn bis Yàlla jéggal leen bakkaar yëpp. Arafa noonu la mel. Bisu gàcce la ci seytaane, bisu naqar la ci seytaane, bisu jooy la ci seytaane, ndax lim liggéey ci at mi yëpp dana yàqu ci bis boobu, dana yàqu ci ñi teew ca barab ba, barab bi nga xam ne fa lay moo tax Yàlla di wàcc yërmande. Waaye dana yàqu ci ñi nga xam ne teewuñ waaye xoor nañ ko, ndax bis boobu ku ko xoor dana faar sa bakkaaru at mi paase ak at mi ñëw. Ba at mi nga xam ne yaa ngi ci war a dugg, dugg góoj sax, boo xooree bis boobu Yàlla faar bakkaar yooyu. Su ko defee loolu moo di Arafa. Bëgg nañ ci nag ay mbir, am na it luñ ci sant ñi nga xam ne ñooy aji. Incha Allah danañ ko teqale ni ko ñeenti ngir yi gisee, muy Malik ak Shafi, Abu Hanifa. Su ko defee am na luñ ci santaane moom Arafa googu ci ñiy aj ak ñi nga xam ne nekkuñ Màkk di aj. Kii aj liñ ko sant mooy na taxaw Arafa. Taxawaay boobu farata la, bu ko bàyyee aj gi baaxut, dafa yàqu. Kon mënul ñàkk ci kuy aj mu taxaw Arafa. Ñeenti ngir a am ci ngir yi nga xam ne ñoom lañuy jëfee ci jamono yi, muy ngiram Shafii, kenn la ci borom xam-xam yi. Moom jàpp na ne taxawaay Arafa mooy bisu juróom-ñeenteel ci weeru xaj. Bu weeru xaj duggee, bis bi nga xam ne mooy bisu juróom-ñeenteel ba ci lañu war a taxaw Arafa. Kañ la war a commencé ci bis bi ci ngiram Shafii? Mooy bu jant bi jengee ci bisu maanaam bu jant bi bu tusubaar jotee, jant bi jeng mooy tusubaar jot, ci bisu juróom-ñeenteel ba fa lañu war a commencé taxaw Arafa. Ci ngiram Shafi foo si taxaw baax na. Malik ak Abu Hanifa ñoom it jàpp nañ ne bu tusubaar jotee ci la taxawaay bi war a commencé. Waaye nag Abu Hanifa dafa jàpp ne foofu nga xaar ba jant bi so, maanaam ba timis jot nga taxaw fa tuuti door a dem. Boo fa taxawul ci guddi gi da nga rey gàtt defaree ko ko, ndax bàyyi nga lu war. Ci Malik nag mi nga xam ne ñun Sénégal moom lañu jëfandikoo, moom boo fa taxawut ci guddi gi saaj gi baaxut. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, mooy boo demee Arafa, na nga fexe timis fekk la fa nga taxaw fa tuuti, lu mu gàtt gàtt rek su boobaa baax na. Waaye ci Malik bu timis jotee taxawoo fa dara, Dile taxaw nga ci bëccëg gi, maanaam ba tusubaar jotee ba bay timis di jot, waaye ba timis jotee taxawoo dara, sa aj gi baaxut, yàqu na ci ngiram Malik. Te ñun Sénégal dafa mel ni Malik mooy suñu imaamu ngir. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Taxaw Arafa nag mooy teew Arafa rek. Moo xam danga faa teew di nelaw, moo xam yaa ngi xoole, dangaa war wala dangaa taxaw wala dangaa toog rek, taxaw Arafa la. Xataa ci Maalik sax taxaw, boo rombee Arafa sax taxaw nga fa. Waaye na fekk nag bu dee da nga faa romb rek, na fekk nga yéene ci taxaw te nga xam ne yaa ngi Arafa ci Malik. Bu fekkee yaa ngi fa taxaw nag moom sartaaluñ sax nga xam nga ñàkk xam, di leen da ngaa nelaw lépp sax baax na, ndem teew nga Arafa rek, loolu mooy taxaw Arafa. Kon taxaw Arafa mooy teew Arafa. Romb Arafa sax mën nañ koo jàppee taxaw Arafa ci kaw nga xam ne yaa ngi romb barab bi muy Arafa, waaye it ci kaw nga yéene romb foofu, su boobaa loolu taxaw Arafa la. Kon loolu moo di taxawaayu Arafa, mooy teew fa. Boroom xam-xam yi nag am na ay sunna yu xaw a bëri, yu xaw a limu, yoo xam ne bëgg nañ nga def ko ci jamono ji nga xam ne yaa ngi taxaw Arafa. Bokk na sunna yi mooy nga bëri looy ñaan Yàlla. Nde wax naa ne bis la boo xam ne ni Yàlla dafay ubbi buntu yërmande yi, di jéggal jaam yi, di toroxal seytaane. Bëgg nañ nga di fa ñaan Yàlla. Ñaan gi ñu gën a bëgg na mooy nga wax ñaan gi: laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi basari nuura. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma laka alhamdu kalladi naqulu wa xayran mimma naqulu. Bëgg nañ nga di fa ñaan ñaan googu. Soo ko mënul nga ñaan ci olof, ndax Yàlla dégg na làng yëpp. Ñaanal lu la neex, lépp loo bëgg ci xewali àddina ak ci xewali àllaaxira, lépp loo bëggal sa bopp ak sa njaboot ak say xarit, say am di jàmm, say sëriñ ak képp koo xam ne mu ngi lay dénk ñaan, bu ko fàtte ci bis boobu, ñaanal ko Yàlla, ndax benn occasion la ci at mi. Bu ñëwee balaa ñëwati déwén, te xamoo ndax da nga fekkee déwénam déet, wala ndax da nga bokk ci ñuy teew Arafa déwén wala déet. Loolu waral bëgg nañ nga ñaanal ñëpp ci taxawaay boobu. Bul fàtte kenn, bul fàtte li sa bopp benn aajo. Mën nga ko ñaan ci làng bu la neex, waaye ñaan gi dafa bokk ci ñaan yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon santaane. Bëgg nañ nga di fa sant Yàlla bu baax, di ko bàkk, di ko sabbaal, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di jooy, di jàng. Wax nañ ne bëgg nañ nga jàng suratul xashri ci taxawaay boobu, ci ñu ko xam ak ñi ko mokkal. Boo ko mënul it, del bëri looy jooy di ñaan Yàlla. Bëgg nañ nga di fa lekk lu xaraam, bul dem ba foofu di lekk lu bon. Bëgg nañ nga sellal sa yéene. Taxaw Arafa di xalaat sa mbokkam julit, di ko yéene lu bon ba di ko ko ñaanal, wala di bëgg mu yàqule, mën naa yàq sa jaamu Yàlla ga nga fa nekkee lépp ca Makka. Boo demee ba Makka, na sa xol set, nga yéene julit ñi lu baax. Kala defaloon lu bon sax, boo ko mënee ñaanal lu baax, ñaanal ko lu baax. Waaye bu fa dem di ñaanal kenn safaan wala ngay yéene kenn lu bon. Bëgg nañ it nga taxaw fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon taxaw, mu di suufu doj woowu ñuy wax Jabalu Raxma. Ca suufam am na ay xeer yu fa nekk, suufu doj woowu fa la daan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di taxaw. Bëgg nañ nga taxaw fa. Boo fa mënul taxaw nag, na nga ko jege sa kemtulaay kattan, noo ko mën a jegee rek, na nga ko jege ci barab boobu. Bu dee jigéen ñi nag, bëgg nañ ñoom ñu beru, sori góor ñi tuuti bu mënee nekk, moo gën ñuy buuxante góor ñi dañuy taxaw ci barab boobu, loolu gënul. Jigéen ñi ñoom bëgg nañ ñu beru, ndax wax naa ne taxaw Arafa mooy teew Arafa rek. Lii bokk na ci yi nga xam ne ni sopp nañ ko ci bis boobu mu di bisu Arafa ak yeneen ak yeneen. Boo sopp nañ nga sangu balaa tusubaar di jot. Bu tusubaar jotee it, bëgg nañ imaam jiite mbooloo mi, waaye gannaaw bu mu xutba xutba goo xam ne ni dana ci xamal nit ñi lañu war a def ci Arafa gi ak li des ci aj gi. Su ko defee imaam bu jiitee nit ñi tusubaar ba pare, bëgg nañ mu teg ci tàkkusaan, te tàkkusaan jotagut, waaye daf leen boole. Yow it nga ànd ak imaam julli googu. Su ko defee nag ñu commencé taxawaay Arafa googu, muy bisu jéggalu Yàlla, bisu ñaan Yàlla, bisu jaamu Yàlla, bisu yërmande.
Wax naa ne ci ngiram Maalik nag, taxawaayu bëccëg gi waru gar la, boo ko bàyyee da ngay rey gàtt. Waaye taxawaayu guddi gi mooy bu jant bi sooyee ba fajar di jot, loo ci taxaw baax na, lu mu gàtt gàtt rek baax na. Duñ fa jullee timis nag ak gaye, ndax buñ taxawee rek ba timis jot, buñ fa taxawee tuuti dañuy dem Musdalifa, fa la ñuy jullee timis ak gaye boole ko. Boole googu dana fekk sax timis passé na, waaye bu ñu yeggee dañuy julli timis teg si gaye. Guddi googu loo ci taxaw rek baax na, def nga farata ga ci ngiram Maalik. Boo taxawut ci guddi gi nag, aj gi yàqu na ci ngir mi, loolu it nañ ko bàyyi xel. Waaye rek loolu ci ngiram Maalik. Amaa yeneen ngir yi nag, boo taxawut ci guddi gi aj gi yàquwut. Di lee Abu Hanifa wax na ne da nga rey gàtt jàngee ko ko. Su ko defee, ki teewul Arafa nag moom sopp nañ mu xoor bis boobu. Ki teew du xoor, waaye ki teewut sopp nañ mu xoor. Ki teew bëgguñ mu xoor ndax bëgguñ mu lot, bëgguñ mu am ay jafe-jafe, bëgguñ mu xiif, moo tax bu ñu bëgg mu taxaw ànd ak dal. Mais ki teewut bëgg nañ mu xoor. Xoor gi wax naa léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay faar bàkkaaru at mi paase ak at mi ñëw. Moo tax lii supprimer bàkkaar ku ne war na cee nekk. Dinaa ci profité wax lenn ci li nga xam dafay supprimer bàkkaar, ndax bàkkaar kat wóorut te musiba la te kenn mënu cee mucc kat. Su ko defee léegi-léegi li koy raxas war nga ko def. Bokk na ci li koy raxas nga xoor bisu Arafa. Bokk na ci li raxas bàkkaar mooy boo jullee timis ba pare, bul wax lenn lu ñaaw, teg si juróom benn rakk, mu faaral la bàkkaar yi 50 at. Damay wax ne boo ko defee ñeenti yoon rek, dafa mel ni faar nga sa bàkkaaru dund yëpp wala lu ëpp sa dund, ndax ñeenti 50 at kat mooy 200 at te néew na ko ko dund. Kon boo jullee timis ba pare teg si juróom benn rakk, mu faar say bàkkaar yëpp lu mu bëri bëri, ba faar la bàkkaar yi lu mat 50 at. Taxawaayu Arafa it, bisu Arafa boo ko xooree mu faar bàkkaar yi at mi paase ak at mi ñëw. Borom xam-xam yi nag wuute nañ ci lan mooy bisu Arafa. Bisu Arafa mooy bisu juróom-ñeenteel ci weeru aj. Dafa am nag ñu koy compter seen juróom-ñeenteel, ndax dëkk yi bokkuñ, weer yi mën naa feeñ fii te du feeñ fële. Waaye man damay wax ne Arafa daal fa mu am, loolu la ñuy wax bisu Arafa. Arafa amul Sénégal, kon Sénégal kat, seen bisab juróom-ñeenteel, seen bisab juróom-ñeenteel la ci weeru Tabaski, waaye du bisu Arafa ndax kenn du fa taxaw Arafa. Arafa Makka la am, kon bisu Arafa Makka lañ koy xool. Yonentu waxul ne ku xoor bisab juróom-ñeenteel bi, waaye daf ne ku xoor bisu Arafa. Te Arafa fan la am? Muy Makka. Kon su ko defee, xoolal bis bay waa Makka di taxaw Arafa, nga xam ne bisu yërmande la, bisu ngëneel la, nga xoor ko. Bul xool bisab juróom-ñeenteel yow ci sa réew, xoolal bis bay waa Makka di taxaw Arafa nga woor ko. Te it dëgg-dëgg ñu nag Makka lu ñu rawante rawante, defe naa ne bis ba ñuy taxaw Arafa yow moom boo ko xooree dana am digg boo xam ne nii ku ci taxaw Arafa dana baax, te yow tombeek nag yaa ngi ko woor lu mu gàtt gàtt. Ndax bis bi moom mooy buñ ne suba la juróom-ñeenti fan, bu timis jotee ñu ne suba la juróom-ñeenteel, fa la bis commencé ba jant ba so. Te taxawaay Arafa dafa gudd, dem na ba ci bisab fukkeel ba, ba fajar gi fenk ci bisab fukkeel ba. Wax naa ne bu jant bi, bu tusubaar jotee, loo ci taxaw baax na. Bu tusubaar jotee ba fajar di jotaat ci bisab fukkeel ba, digg boobu dëgg-dëgg boo xooree, yaakaar naa ne dana am digg boo xam ne yaa ngi ko xoor, te dana tombeek waxtu woo xam ne jamono boobu boo taxoon Màkka di taxaw Arafa mu baax. Léegi nag xoolal nga xoor bis bu nga xam ne nii ba nga commencé woor ba ba ngay dog, digg boobu amul kenn ku taxaw Arafa ca Makka, wala ku fa taxaw Arafa it du baax parce que du bisu Arafa. Ak nga xoor loo xam ne nii ba nga commencé xoor ba ngay dog, ba ba ngay dog, am na digg boo xam ne nii gaa yaa nga taxaw Arafa di jaamu seen borom, wala ku fa taxaw Arafa dana baax, lu ci gën? Man de jàpp naa ne nga xoor waxtu woo xam ne ni tombee naag taxawaay Arafa ba moom moo gën. Su ko defee kon yow mi bëgg a xoor bisu Arafa, xooral bis boobu. Mooy bis bi nga xam ne nii waa Màkka ña ngay taxaw Arafa, wooral bis boobu, ndax mooy li nga xam ni moo gën a dal xel, moo gën a wóor. Comme ni nga xamee ne tabaski it mooy bu ñu Arafa ba suba ga rek, loolu rek moo di tabaski it. Ndax tabaski feetu aj la, te aj mooy Arafa. Bu Arafa gi jàllee rek, bisu fukkeel ba moom moo di tabaski.
In uridu l-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي